Itam moo xam lu ñuy lu dul ne rek luñ liggéeyee Sëñ Tuubaa rek lañ ciy sàkku ak lu mën a doon. Xëy na daa dox rek ba lii lépp dab ñu, waaye bokkutoon sax jubluwaay bi. Dañoo jàpp suñu bopp kenn ci murid yi rek wala liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waxtu yi man maa ko sàkkoo woon nii ngir bëgg bu ñu yendoo bernde ba ngoon jot ñu berndeel ruu yi, ndax nit ñaar la, jëmmu la ak ruu. Jëmmu li koy dundal mooy aw ñam. Tuubaa joxoon ñu ndigal ñu tàmbale ci ganaar ba ci giléem, ci ganaar ba ci giléem. Lu waaye man na ma ci sant la sama borom. Def naa diggante démb ak tey, alhamdulilahi, góorgóorlu nañ ba matale, tàmbale ci ganaar moom ba ci giléem. Di ñaan suñu borom nangul nu ko barke sëriñ bi, defal nu ko it muy ak cant, ndax sant day lu sunu boroom bëgg. Yàlla dafa bëgg kuy sant. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ak sant mooy lan? Bu ngeen fàttalikoo, ñu bari ci yéen daana am loo daan bëgg 5 at ci ginnaaw. Dem ngaa dem a dem a dem a dem ba yëg ne am nga ko, waaye day mel ne teewul yaa ngi bëgg leneen, day mel ne moo dara. Am na ci yéen ñoo xam ne 3 at ci ginnaaw, 4 at ci ginnaaw, liñ bëggoon rek mooy am xëy. Dem na ba Yàlla dogal ñoom bu ñuy xëy, waaye ba tey dañuy continuer di jaaxle, continuer di stressé wu, di bëgg leneen. Am na ñoo xam ne 3 at, 4 at ci ginnaaw, seen yitte ji gënoon rëy mooy nañu am soxna. Ba Yàlla dogal ñu am soxna, waaye teewul rek coono bi dafa dolleeku, jaaxle gi dafa dolleeku. Am na ñoo xam ne dañ leen wax naan buñ dundee ba am doom, buñ demee ba am doom, yëguñ sax ne lañ doon bëgg ñoom am nañ. Loolu yéen ñëpp defe naa dund ngeen ko. Loolu nag li koy waral mooy ñàkk a sant. Parce que gor ak jullit ak taalibe day toog ba mu yàgg mu xool démbam, xool tey, di gis ne la nga doon bëgg daaw ak daawaati jéeg lépp am nga ko def. Li la jaaxal mooy li nga bëgg te amagoo ko, li nga bëgg ren jii te amagoo ko moo la jaaxal. Moo tax da leen sant, da leen teewlu seen borom, di xool wér gi ngeen am. Te am na ñoo xam ne tey jii ku leen joxoon, ku leen waxoon ne leen jox leen ma li ngeen am lépp ci àll te wér, ñu jox leen lépp te amu wér. Te yéen a ngi nii amag wér te fayu leen ci dara. Moo tax da leen sant ci loolu. Am na ñoo xam ne liñ bëggoon ci àdduna lépp am nañ ko. Am nañu oto, am nañu kër, am nañu alal, waaye ñu ngi woyaale loo xam ne rek ku leen ca laajoon oto ba ñu at nu ko caa joxe. Te yéen am ngeen loolu te joxewu leen ci dara. Moo tax da leen sant seen borom. Lu leen mën a dal mën leen a jaaxal ci àdduna lu mën a doon, ndax nit la Yàlla bindee noonu. Àdduna bërëb la boo xam ne day màgg, day dem. Dafa mel ne garab, garab bu set da nga ko suuxat, boo ko suuxatul day dee. Noonu Yàlla bindee àdduna. Moo tax bëgg-bëgg yi di continuer di bari, njàmbat yi di continuer di bari. Waaye bu ngeen bëggee li ngeen bëgg lépp ngeen koy am mu yomb ci yéen, da leen sant seen borom. Bisu sant boobu ci la Sëñ Tuubaa woote, mu wax ne nañu ko santale boroomam. Waaye loolu moom mooy ndigalam. Waaye ñun dafa am leneen lu ñu waraat, mooy ñu sant ko moom Sëñ Tuubaa ci boppam. Bi ñu ko santee ba noppi nag léegi, ñu doog koo santale suñu borom. Moo tax dañu góorgóorlu Ba xam Sëñ Tuubaa moomu ñu am mooy kan. Nañu góor góorlu ba mat ko ay taalibe. Loolu moo solo. Bu ñu xëyee yendoo lekk, yendoo naan, lu Yàlla bëgg la. Yàlla dafa bëgg leel doomu aadama. Yàlla daa bëgg leel doomu aadama. Waxuma leel murit de, waxuma leel jullit, doomu aadama. Yàlla dafa bëgg doomu aadama bi.
Dëgg sëñ bi, lépp lu rafet rek ko waral, muy sëñ islam bu rafet bi. Gis sëñ bi rek fonkal ko sa bopp, def ko muy sa kilifa. Yow it ñoo ngi lay beral nuyoo ak cant ak sa njaboot gépp. Waaye mu mel ni ñoo ngi bëgg a dalal kilifa bu mag, daa tàbbi si jotaay bi. Bi nga dugg see nag, ñëpp a bég. Sëñ bi daa bég lool ba nga xam ñun nii di xam ni ñun moom rek lañ am. Te ku bégal suñu sëriñ ñu bégal la. Yaa bégal suñu sëriñ, dañoo am droit bégal la yow. Waaw, ñoo ngi lay dalal bu baax, maam Libaas di sëtu maam Baye Laye. Ñoo ngi lay nuyu te di la jox wàccuwaay wi la Yàlla jox. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal sa fan te wéral la ci barkeb Sëñ Tuubaa mi borom màggal gi. Sëñ bi dafa maa wax léegi kàddu ga nga xam ni daw na sama yaram ba noppi neex loolu ci xol boo ko déggee ci ku ko wax, ndax jataay bii ñëpp xam nañu sëñ Jiili mooy kilifa gi, mooy borom jataay bi. Waaye daf maa wax léegi na ma na nga leeral mbooloo mi yëpp ne borom jataay baa ngi doog a yegsi. Nee na yaay borom jataay bi, te nee na amut, moom amatul kàddu. Yow yaa yor kàddu gi bis na ki tey. Loolu nag man mi mu ko déy, sama yaram da doon daw, waaye sama xol daa sedd ci biir. Maa xam ni ne surtout Sëñ Tuubaa nii rek la mën a mel. Ñun li tax ñu ànd ak moom daf ñoo doy ci biir, doy ñi ci biti. Bég nañ lool ci sa teew gii nga teew. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla sa fan gudd lool te wér. Waaw, ñoo ngi amaat mbégte ci teewaay gii nga teew, te sëñ bi bég na ci lool, wax dëgg Yàlla. Kon nag ñoo ngi lay dalal ak délégation bu rafet bii nga àndal. Ñoo ngi lay jox wàccuwaay te di la siyaare bu baax, ci di la ndokkeel ci sa bisu maam bii nga ñëw, di la ñaanal bu baax suñ borom guddal sa fan te wéral la. Waaye ñëw nga ci ku baax, ñëw nga ci nga xam ni daa bokk ci ñaan nga Sëñ Tuubaa ñaanoon: zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Kon ñëw nga ci sa mbokk, ñëw nga ci sa wëllëre, ñëw nga ci ki nga xam ni jar naa déplacé wu, jël avion, dagg lu visa, jënd billet, jar na ko. Ndax ku jonjoog moom wala nga jaxasoog moom, lu dul lislaam doo ko gis ci moom. Lislaam kese la fees dell. Ñun ñii mu jiite, lislaam a tax ñu topp. Waaw, bari na fii fa ñu bàyyi ko muy Dakar ca Sam-Sam, bari na ñu ko tuddee doom te Yàlla xam ne ni jébbaluwuñu sax ci moom. Gis ko rek, doxin wi rafet, baax la Sëñ Tuubaa nekkoon, mu deg ca tànkam di ko xencu. Looloo tax ñun ñii mbooloo mii nga gis ñu ànd ak moom. Kon boo ñëwee ñu gis suñu xar kanamu sëriñ bég mbégte, kon yow kenn amul sa fay, ndax dangaa ñëw couleur bis bi yees bi. Sëñ bi bëggoon na ci bëccëg ba tey, doon nañ ko gis, waaye bi nga tëlli nag dañoo gis beneen bég bu sëñ bi bég ci diggante 30 secondes bi ngay dugg si. Ñu gis sëñ bi am na yoo xam ne ñun xam nañ ko ci moom, bu bégee rek am na lu muy def. Kon nag ñoo ngi am mbégte bu baax a baax di la dalal. Sëñ bi daal li mu wax mooy dana yaay borom jotaay bi, nee na moom sax amatul kàddu. Waaw, kon bis ni ki tey ñoo ngi fas yéene rek jox la kàddu gi, ñu dalal la ci ndigalu sëñ bi. Bismillah.
هو الوارث المؤمن
Samaam Limaamu Laay xamaru hidaaya al inaayati rabbana wa samsu bi diine laay misbaahu min jalaa wa subxu badaa min talati sayyidil wara. Maam Libaas samaam wa fawqu si ilaahi fadlan wa fil ula sirajan anaara lil wujud sawi dala. Sëriñ Jili samaam xamaru hidaaya al inaayati rabbana wa samsu bi diine laay misbaahu min jalaa wa fawqu si ilaahi fadlan.
Borom kër nee na te tàggoo woo, nee na na nga xam ne yaa ngi nekk ci sànjum Yàlla ba ba ngay dellu si ci biir kër gi. Ñaata jigéen ñooy génn fi mu ne nii te duñu tàggu seen borom kër? Kenn xamul nu mu toll. Xaaral ma dem fii gaaw ñëw, xaaral ma def fii gaaw ñëw. Te góor ñi ñoo leen war a dalal. Ñu am loo xamante ne tamit góor ñi amuñu ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza sallatil mar'atu xamsaha wa saamat sahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha daxalatil janna. Te loolu góor amu ko. Moo tax ñu war a gën a góorgóorlu. Yonent bi nee na jigéen su jullee juróomi waxtoom, woor wooru kooram, nee na wottu payam, topp ndigalu jëkkëram, ca la neex Yàlla, nee na sooy dee directement àjjana. Loolu góor ñi amuñu ko. Kon loolu war naa tax ñu war a góorgóorlu, gën a liggéey, gën a jàppale suñu borom kër yi. Góor ñi sonn nañu, ah, góor ñi sonn nañu, góor ñi sonn nañu. Suñ ko waxee sonn nañu, suñ ko waxul sonn nañu. Góor ñi yëpp feebar nañu, góor ñëpp a feebar, ñëpp mënatuñoo lekk ceeb bu tàng, mënatuñoo lekk soos yu neex, ndax lan? Talatuñu leen. Du jigéen ñëpp nag, waaye génn wàll bi yëpp mu ngi noonu. Kon nañu góorgóorluwaat, gën a toppaat suñu ngërëmu borom kër, te Yàlla di la koy fay fii, Yàlla di la koy fay fale. Ndax soxna si suñu maam, Maam Jaara, teg leen ci loxo maam borom Tuuba, mu xam ne yoon boobu balaa nga fay egg da nga am taxawaay boo war a taxawee, muy jël say taalibe teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, te loolu lay dund ak ay taalibe. Man dama ko naw, fonk ko. Taalibeem du ko gis tiit, jaxasoo naag taalibeem bi fu ko fekk sëriñ ji ak ay taalibeem ngay fekk ñu toog. Te su ko neexoon mu jafe, ah, waaye mukk ci àddina. Taalibeem bu ko bugg a gis danga koy gis. Heure bu toogee ak taalibeem mu ngi wax ñoom ci wàllu diineel islam. Heure waxtu bi su jotee rek mu jóg ne allahu akbar, taalibe yépp nekk ginnaaw. Ndax yonent bi nee na li ñu njëkk a réglé ci doomi aadama bi yowmal xiyaam mooy julli. Su julli bi rafetee léppam baax, su julli bi ñaawee.
Ay Seydina Muhammad nabi jigleeram la Yàlla male wa xalaqa samawaatil ardi yarfa'u naay geer. Mbooloo mi góor ak jigéen ku ko Yàlla man loo jugal taxaw yàlla say bàkkaar ñu màggal Seydina Muhammad nabi jigleeram la Yàlla male wa xalaqa samaawaati min as-subi wa sulbi min al-mawt wal mawti min al-maa'i wal maa'i min ad-durri wa durri min ad-diyaafati wa diyaafati anfaqat. Na ñëpp def nii ñu màggal Seydina